Sëñ bi, ñu ngi ziar.
Ñoo ngi delloo ziar baax.
Yéen a ngi am jàmm?
Ñoo ngi sant baax, alhamdulilah.
Tur bi, sant bi ak fan ngeen jóge?
Babacar Kane la, Louga lañ jógee.
Mas ngeen ñëw fii?
Fii déedéet, ñu ngi fii doog a ñëw.
Alors ñu bëggoon xam seen tànk yi fii ci kër gi lan la tey?
Waaw, xanaa am yaakaar rek bu ñu dimbali ñu suñu rakk ji. Wax dëgg nag moom sonn na lool, te fii mu nekk nii fan yee yëpp nelaw sax kenn mënu koo def ci kër gi, ndax fi mu ne nii mu toogee nii sax fu sànq bu mu ñëwee sànq boo yaram sax dafa néewi, foo laal mu naan day metti, ndax jël gu mujj gi mu daanu dafa yàgg trop trop trop.
Maanaam li ko dal ni yàgg na ci moom.
Waaw, yàgg na ci moom, da ko daan faral di daaneel di ko bàyyi. Waaw, buñ ko daan diw saafara nag day bàyyi, waaye yu mujj yi nag moom daa xaw a yàgg lool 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 sax.
Dafa am lu mu doon jël pour di jéem a jam rakam wala?
Waaw, démb moom daa jël gànnaay moom te mosu koo def. Bu daan daanu moom da daan daanu rek, da daan jékki-jékki rek yuuxu daanu, ñu njëkkanteeg moom jàpp ko bañ mu mbëkk fenn, téye ko ba mu sedd. Bu seddee nag day bàyyi, bu bàyyee day dem tëdd nelaw. Waaye démb nag moom dafa jékki-jékki rek jël gànnaay wuti rakk ji.
Da koy jam.
Da ko waaw nar koo jam, ne ko dem samay mbir yi ngay dugg laa bëgg nga bàkku, nga bàyyi samay mbir.
Moom rakk ji.
Moom mii.
Waaw.
Mu wax
ki mu bëggoon jam xanaa day dugg ci ay mbiram.
Kooku rakkam la. Rakkam la.
Mais lan moo tax mu jël ngànnaay bi ne dem da koy jam?
Ñun kay loolu ñu jaaxal ndax mosu koo def.
Moom joxewu ci benn explication.
Déedéet, joxewu ci benn explication. Bu mu jëlee gànnaay bi wuti rakk ji, rakk ji jàpp loxo bi, ma ñëw dimbali ko.
Rakk ju góor wala bu jigéen?
Rakk ju góor. Ma ñëw dimbali ko ba ñu nangu paaka bi. Bu ñu nangee paaka bi nag daal di koy fexe tëral ko ci suuf, des ko diw ko saafara. Waaye bu ñu ko diwee saafara nag am na wax yu mu wax yu xaw a doy waar daal.
Maanaam?
Nee na kii xam nga moom dafa am ndono lu nekk ci moom, loo xam ne sama maam la jóge ak rab bi bëgg a dugg bokkuñu. Léegi ñun buñ ko yóbbu fuñ ko daan yóbbu buñ koy faj, dane lu ngeen mooy li ngeen di def nii yëpp faju leen ma, ndono li ngeen di jéem faj. Bu fekkee rab bi gi day génn yaram bi ba ngeen faj def li ngeen def ba pare mu doogu duggaat ci yaram bi. Waaw, ba mu rab bi sax fii mu nekk rab bee ko tas loo sëyam. Waaw.
Sëy bi dafa tas.
Waaw, sëy bi dafa tas, waaw.
Ma bëggoon xam est-ce que am na avant ngeen di ñëw fii am nga ci yeneen ay sëriñ yu ngeen daan dem?
Waaw, amoon na fu ñu daan dem nag, fu ñu daan dem, waaye fu ñu daan dem buñ ñu luñ ñu jox nag buñ ñëwee buñ ko diwee moom dana xaaw wàcc.
Mais lu tax affaire yi calmé wu daal?
Déedéet, mais mun naa toog 2 weer 3 weer du yëngu, waaye fan yi nag moom dafa gàtt trop trop ba jaaxal ñu.
Nan ngeen def ba ñëw fii ci kër xalif général Alaaji Thierno Moule Sow?
Démb bu mu daanoo am sunu dëkkandoo yi ñëw dimbali ñu, sunuy mbokk lañ sax dimbali ñu, daan ñuy wax te ngeen koo yóbbu Dakar ci sëriñ bi, daan ñuy jox numéro bi. Après sam papa ci la woote démb ba laaj renseignement ñëw tey mën nga ne ñëw, loolu ñu fi indi tey nii.
Alors en dehors de moom, est-ce que ci famille bi am na ñeneen ñoo xam ni lu mel ni da leen di dal?
Lu mel ni déedéet. Moom daal moom moo ci mel ni, waaw, daal moom moo ci mel ni bu même buñ daan waxtaan ni bu meree rek da daan daanu.
Léegi yow nga jóge ak moom ba Louga, nan nga def ngeen jóge ba Louga te li mu doon jéem def démb frère am bi, maanaam bu ko jam te defulu ko yow?
Waaw, xam nga man nekkuma fa woon, man Touba laa nekkoon. Léegi nag ba ma nekkee Touba woo ma téléphone di ma ko expliquer yooyu, après ci laa bàyyi ñëw. Ba ma ñëwee nag ci laa tombé nag mucc bi.
Bi ngeen jógee Louga di ñëw Dakar yëpp amul benn?
Déedéet, amul benn, ndax bu ñuy jógee bu démb bu ñuy waaj lépp lu ñuy waaj di nar koo def, rab bi da koy xam. Même buñ ko même am na saafara suñ ko mujjee wutal sax ba mu ànd ak laaj doo ko doon wax naan su ngeen ma ko defee dañuy gën a soxor, ndax fii mu nekk dañ may fatt.
Dañ may fat. Te wax na dëgg, dañ koy fat, dañ koy fat. Buñ ko bàyyee nga gis ni muy xëccoon ni di nooyiwaat, di nooyiwaat bu baax. Te rab bi am na instant boo xam ne génn yaram bi. Léegi bu génnee yaram bi, xam nga ndono li mooy wax. Léegi bu ndono li di wax naan su ngeen di dem ci yoon bi da ngay génne sarax nangam ak nangam, ndax duñ leen mënal dara ci yoon bi ba ngeen agsi.
Say kàddu ñi ngi dégg sànq ba léegi yaa ngi wax ndono. Est-ce que mën nga ñu expliquer tuuti?
Maanaam ndono li dafa nekk loo xam ne da koo jëlee ci maamam. Maamam ab seex la. Lool ndono googu nag moo nekk ci moom.
Maanaam ndono bi mooy lan maanaam?
Ndono bi
dafa doon faj wala dafa yoroon ay rab wala dafa yoroon ay jinne?
Maamam daan na faj. Maamam.
Maamam nu mu tuddoon?
Adama Kan. Adama Kan la.
Da daan faj.
Waaw, daan na faj, waaw, daan na faj.
Mais ci biir famille bi amul kenn ku jël ndono bi, maanaam li mu daan, li maamam daan def, amul kenn ku ko remplacer?
Déedéet, kenn amu ci kenn. Moom mii daal moo ci am dara, waaw. Moom mii daal moom moo ci, waaw, moom daal la feeñagul moom.
Kon mbokk yi, defe naa yéen a ko déggandoo, ñii Louga la ñu jóge. Ngeen gis ki mu àndal, defe naa ni joxe ne ay explication yu baree bari, kon jarul ñu ci dellusiwaat ci kanamu le khalife général des Guinée, le roi médecine traditionnelle internationale, the king of the king. Donc defe naa ni fii moom fu ne la nit di jóge, situation bu ne moo fi am, mais defe naa ni fii mooy terminus bi. Fii moom ku fi ñëw rek, defe naa ni egsi nga ci terminus bi. Te defe naa ni képp kuy seetaan TMS TV, muy Sénégal ak le monde entier, defe naa ni xam nga le khalife général, xam nga li ko Yàlla may suuf, mayu ko kenn kenn, macha Allah. Donc ñu ko ci ñaanal, di ko ñaanal gudd fan ak wér gi yaram, di ko ñaanal njabootam ak ñëpp. Kon sëriñ bi, ñu ngi lay ziaraat, di la jox sa wàccuwaay, di la delloo kàddu gi.
Jërëjëf Moustapha Fall, macha Allah. Dégg ngeen waxtaan bi, dégg ngeen kàddu yi, dégg ngeen magam, macha Allah. Touba la jóge dem Louga, parce que Louga lañ dëkk, waaye xam naa Touba la ne. Léegi nag bu affaire bi sonalee xale bu jigéen bi rakkam, ci lañ ko woo mu jóge Touba ñëw Louga. Léegi nag ñu gis nga ko, maa ngi wax moo ngi taf nopp yi. Kaay ni maa ngi wax rek, mu commencé di wax rek, nopp yi mu commencé taf. Expliqué rek mu commencé taf nopp. Waaw, kon nag xam ngeen ne fii dana tàng jëra. Maa ngi wax rek mu taf nopp bi. Lu Moustapha di wax yëpp taful nopp. Ba ma jëlee parole bi di wax, ci la saañ nopp yi ak loxo yi, si la saañ nopp yi ak loxo bi. Kon nag xam ngeen ne sama kàddu da leen di déranger, ñoom rab yi bon yi ak jinne yi. Loolu suñu borom moo ko dogal. Yàlla nag moo def suma kàddu, jinne yi ak rab yi ñemewuñu ko, macha Allah. Kon nag léegi nag ñu xool, ñu xam kàlla. Faw fawlu funnaange, amaru yaw hirnaange, ina laaha anna laaha billi baadi bashiran jinna monoko bi tolotege talatege Allah kantan annabi kantan ley uddi dow uddi hakkunde ndenjidi kidonkod jinna kiti saya boloya saya wonande Allah saginande Allahu hulu Allahu samado alfa yu jayri alfa yu batino. Dindil ma loxo bi ci nopp bi. Alfa yu jayri alfa yu batino kor jinna soo jinna olde. Gis ngeen, gis ngeen, gis ngeen. Kor jinna soo jinna olde koro yanna nabi yanna nabi ndure ndurete soo jinna soo jinna kiisi kaasa koy kaasi koy kaasi saamsi samaruusi saamsi samaruusi jinna haɓɓe mo jinna nange mo jinna yeewal leen ma ko jinne yi, yeewal leen ma ko jinne yi. Muhammadul Moustapha Ahuda Shakir Mamadou Ali Sow Ahuda Shakir jinne bi ma tuddee suma papa Ahuda Shakir Mamadou Ali Sow jinna yeewal ma ko Ahuda Shakir Ahuda Shakir Mamadou Ali Sow jinna. Mbokk bu ma tuddee suma papa, jinne bi ma tuddee suma baay Ahuda Shakir Mamadou Ali Sow jinna haɓɓ mo jinna yeewal ma ko, seereel ma ko jinna, yeewal ma tànki ak loxo yi Ahuda Shakir Mamadou Ali Sow. Mbokk yi, jinne bi laa tuddee suma papa, jinne bi laa raagaloon raag bu métti, jinne bi moo nekkoon troisième ambassade Iblis.
Kii laa xeexaloon ba sama ëm bi metti, ma yaakaar ne ëm bi dafa damm wala dafa toj. Ma dem clinique, génne 300 000, def rajo sama tànk bi, ñu ne ma dara tojul, dara dammul. Lekk, maanaam lekk yi nga dul lekk la. Temps yooyu du ma lekk, ndeysaan, dama daan lekk gerte rek, du ma lekk bu baax, du ma naan, aw ma hygiène de vie, macha Allah. Ma raag ak moom raag bu métti. Mooy Ahuda Shakir, jinne bu am doole la. Moom mooy troisième ambassade Iblis. Jinna, ñoddil ma ko mu ñëw fii, xëccal ma ko. Ahuda Shakir, xëccal ma ko mu ñëw. Jinna, xëcc ko mu ñëw fii, xëccal ma ko mu ñëw, xëcc ko. Ahuda Shakir, Ahuda Shakir, Ahuda Shakir, Mamadou Ali Sow, Ahuda Shakir, Mamadou Ali Sow. Jinna, ndeysaan, sama papa ju baax jooju, suma baay ju baax jooju, yal na ko Yàlla yërëm, yal na ko Yàlla xaare aljanna. Ahuda Shakir, Mamadou Ali Sow, moo mun, moo bëgg njaboot, ndeysaan. Waaw waaw, moo bëgg njaboot, bëgg doom, bëgg soxna yi. Ahuda Shakir moo bëggoon suma yaay de, macha Allah. Mamadou Ali Sow jinna, Ahuda Shakir, humilier ko, toroxal ko jinna. Ahuda Shakir, Ahuda Shakir, Ahuda Shakir, ubbil buntu bi foofu. Ahuda Shakir. Ahuda Shakir jinna, Ahuda Shakir, jinne boobu laa tuddee suma baay. Ahuda Shakir, Mamadou Ali Sow jinna, humilier ko jinna, haɓɓu mo jinna, torturé ko. Ahuda Shakir, Ahuda Shakir, Ahuda Shakir, humilier ko, humilier ko jinna. Mbokk yi, Yàlla rek moo fi ne, buur bi kese moo fi nekk. Allahu tabarakallahu, Yàlla dong, Yàlla rek moo fi ne. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy suñu guide. Mbokk yi, kaay ñu filmer kanam gi bu baax, ñëpp di gis. Yàlla rek, Yàlla dong kese, Allahu rek, Allahu dong, macha Allah. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ku ñu bind moo tax, képp kuy nooy yonente bi moo tax. Kon nag nañu gëm Yàlla, nañu delloo suñu xol ci Yàlla ak suñu xel, nañu nangu dogal. Ahuda Shakir, Mamadou Ali Sow jinna, Ahuda Shakir, Ahuda Shakir, Ahuda Shakir, Mamadou Ali Sow jinna, Ahuda Shakir, Ahuda Shakir, Mamadou Ali Sow jinna, jaxase ko. Ahuda Shakir, Ahuda Shakir, jaxase ko. Ahuda Shakir, Mamadou Ali Sow, Ahuda Shakir, Mamadou Ali Sow jinna, Ahuda Shakir, Ahuda Shakir. Boulon, ñaari loxo mi ngay jël kurfeñ. Ahuda Shakir, nga dóoral ma ko ci kanam gi. Moom jinne bi ngay jël ñaari kurfeñam, loxo mi nga dank ko, nga dóoral ma ay arrêt ci kanam gi. Ahuda Shakir, Mamadou Ali Sow jinna. Kii nag moom mooy magu xale bu jigéen bi. Aw ah, day toj suñu ndaal bi léegi. Ahuda Shakir, Mamadou Ali Sow jinna, Ahuda Shakir, Ahuda Shakir, Ahuda Shakir, kurfeñ, boulon, boulon, boulon. Jëlal ñaari loxo mi nga dank kurfeñ, ñaari loxo yi dank ko comme ni ma dankee, comme ni ma dankee nii, comme ni ma jëlal fii, comme ni ma dankee nii ci kanam gi, dóoral gug ci kanam gi, gug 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 gug, dóoral gug gug, dóoral gug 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 gug. Ahuda Shakir, gug gug gug, Ahuda Shakir, gug gug gug. Aha, dóoratal gug. Aha, kurfeñ, bulon, kurfeñ, gug, dóoral kurfeñ, gug, dóoral gug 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 gug. C'est bon, c'est bon, c'est bon. Mbokk yi, gis ngeen lii, suñu borom moo ma jox xam-xam, jox ma baatin, jox ma kattan, jox ma pouvoir. Duma ci bàkku, duma ci ndam, Yàlla moo ma jox lii. Allahu tabarakallah, maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Mbokk yi, gis ngeen, dama ne ay kurfañ, ay bulon, macha Allah. Ahuda Shakir, Mamadou Ali Sow jinna, Ahuda Shakir, Mamadou Ali Sow jinna, yëkkati ko mu jóg taxaw, na jóg, yëkkati leen ko mu jóg jinna. Ahuda Shakir, na jóg. Ahuda Shakir, Ahuda Shakir, Mamadou Ali Sow jinna, na jóg, na jóg, jóg, jóg. Ahuda Shakir, na jóg, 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 na jóg taxaw, na jóg taxaw. Sempi leen ko jinna, na jóg taxaw. Ahuda Shakir, na jóg taxaw. Ahuda Shakir, na jóg taxaw, na jóg taxaw, jub xocc, na jub xocc, na jub xocc jinna, na taxaw jub xocc. Mbokk yi, gis ngeen ko, na taxaw, Na taxaw, na taxaw jub xocc. Gis ngeen ko, gis ngeen ko, na ñëw xëcc ko mu ñëw ba fii. Jinna na ñëw xëcc ko ak xudda Shakir, na ñëw ba fii, fii na ñëw taxaw fii, na ñëw ba foofu, fii, fii na ñëw, na ñëw, na taxaw foofu, na taxaw, déet, na taxaw bu ma laal. Léegi nag da nga koy dóor crochet ci mâchoire yi, kaw a xudda Shakir, jàkkaarloog moom dóor ko crochet. Léegi nag bul utiliser loxo jinne yi, bul utiliser ñaari loxo yi, yii bu ko utiliser. Léegi yow sa loxo a xudda Shakir, yow sa loxo ngay utiliser, ñaari loxo yi bu ko utiliser. Mbokk yi, gis ngeen li may def noonu, lii bu laalati ñaari loxo bi. Léegi yow sa loxo a xudda Shakir moom ngay utiliser, dóor ko kaawo ci mâchoire bi mu nelaw. Kaawo, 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 kaawo. Mbokk yi, macha Allah, si ngeen jinne bi dafa soxor, dafa jël paaka nar a jam rakam la, nar a jam wala magam? Rakam. Xam ngeen ne bu ko jamoon maar day taali, dañuy wax jinne bi day rocceeku taxaw fe, ñu ne rey na nit, fekk na du moom. C'est grave ça. Léegi nag na tourné, na jaaxaan, na jaaxaan, na jaaxaan, na tourné, na tourné, tourné, déedéet, na jaaxaan, jaaxaan, na jaaxaan, na jaaxaan, na jaaxaan, na jaaxaan. Jël leen ñaari loxo yi ngeen mbéj ko, mbéj tar ci kanam gi, mbéj, mbéj muy dal, tar, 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 mbéj, mbéj, tar ci kanam gi, tar, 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 mbéj bu gaaw, tar, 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 mbéj, mbéj, tar, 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 aha, tar, tar, tar ci kanam, aha, jëlal fii, tar, aha, tar, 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 mbéj, tar, tar, aha, mbéj, tar, vas-y, encore, tar, mbéj, aha, tar, bu baax, tar, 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 tar. Jinne bi laa maltraité, jinne bi laa humilier, parce que dafa bëggoon rey démb kenn foofu noonu seen dëkk ci Louga. Loolu moo waral ma def ko lii pour humilier ko, toroxal ko, xamal ne ko moom du gat, Yàlla rek moo fi ne ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu moo waral may def lii, mbokk yi, parce que démb dafa jël paaka nar a jam, nar a jam foofu nit. Léegi bu ko jamoon mu dee nag, dañuy wax ne voilà, xale bu jigéen bi rey na nit, dafa soxor, dafa iñaan, fekk ne du moom. Jinne bi day rocceeku def nii, bàyyi ko foofu. Yow la kan? Yow la kan? Yow la kan? Yow la kan? Hey, c'est qui? Noo tudd? Gis ngeen bët yi. Noo tudd? Yow la kan?
Alain.
Alain, yow lan nga?
Catholique.
Yow catholique nga. Mbokk yi, ñoo ngi nuyu suñu mbokk catholique yi. Xam nga Noël yi, macha Allah, feetu Noël yi, macha Allah, ñoo ngi nuyu suñu mbokk catholique yi, ñoom Abbé Jacques Seck. Même kër gi fii am na ay catholique yi fi ne, suñuy sécurité, ñoo ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, macha Allah, di leen ñaanal naan leen bonne fête, macha Allah. Yow noo tudd nga ne?
Alain.
Alain, lan mooy sa problème ak xale bu jigéen bii nii, Alain? Yaa ngi nelaw de. Yow yaa ngi nelaw. Ah, Alain, waaw.
Man ak xale bu jigéen bi dañoo yàgg.
Yow xale bu jigéen bi da ngeen yàgg. Depuis kañ? Depuis Depuis mu am 8 ans.
Maa ngi ko dugg depuis ma am 8 ans.
Lu tax nga dugg ko? Lan moo tax nga dugg ko?
Timis rek la daan dox.
Timis la daan dox. Kon nag bàyyi leen dox timis. Dox timis, dox digg njolloor baaxul. Yow lan nga? Jinne nga wala dëmm nga wala lan nga? Ah?
Jinne.
Jinne nga. Yow ban melukaan nga yor? Sa melukaan, Alain?
Yeew.
Yeew, nee na yeew la. Léegi nag, ah, moom, ñoom dañoo am ay rab, dañoo am ay tuur, dañoo am ay cosaan wala?
Maamam mi ngi tudd góor gi Adama Kan.
Góor gi Adama Kan mooy maamam.
Di taalibe Sëñ Touba.
Di taalibe Sëñ Touba. Maamam fan la nekkoon?
Louga.
Louga. Maamam lan la doon def?
Da daan faj.
Lu mu daan faj? Ah?
Xanaa nit ñu bon ñi.
Nit ñu bon ñi. Maamam ba mu doon faj boobu, duggoon nga xale bi wala duggoo ko woon?
Déedéet.
Ah, boobu duggoo ko woon. Ba maamam, ana maamam?
Dee na.
Maamam gaañu na. Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare aljanna. Léegi nag yow, xale bu jigéen bi dafa mun a dox timis. Léegi yow ci nga ko dugg. Alain nga tudd, ah?
Waaw.
Yeew nga, ñaata at nga am?
800 at.
Nee na 800 at la am. Yow sëriñ bi, est-ce que xamoon nga jinne bi lu mu wax fi yëpp ko, xamoon nga ci dara wala xamoo ci woon dara? Xamoon nga Alain la tudd wala yow fi ngeen ko daan yóbbu, est-ce que jinne bi daan na wax Alain la tudd? Ak li nga gis fii tey, est-ce que daan nga ko gis? Moustapha, vous avez la parole, ah.
De li moom musu ñu moom ñoo ngi koy doog a gis moom. Waaw, moo ngi doog a wax wax ji moom ne Alain la tudd.
Waaw.
Ñun mosuñoo xam sax ni mu tudd.
Mosoo leen xam nu mu tudd.
Waaw, mosuñoo xam tamit ban melokaan la yor.
Aha.
Waaw.
Léegi nag li nga fi gis.
Kon Xanaa li nga gis fii yéemu nga de.
Waaw, moom kay moom yéemu naa moom. Waaw, waaye sant suñu borom rek. Ndax moom rek moo mën.
Nee na seen maam mi ngi tuddoon góor gi Adama Kane, nekkoon taalibi Sëriñ Tuuba.
Waaw, loolu mu dëgg la, dëgg la. Sëñ bi sax moo ko yar ci loxo boppam. Jëbbal ko maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, moom da daan faj. Waaw, moom kër gi këram guddi dara daawu ko tiim jamono yi muy dund.
Nga ne?
Bu daan dund. Jamono yi muy dund.
Waaw.
Këram dara daawu ko tiim guddi. Maam ñuy dox guddi.
Waaw.
Ci jaww ji.
Waaw, dëmm yi.
Daaw daawuñu tiim këram. Daawuñu fa jaar. Waaw. Bu mu làqoo nag moom, waa kër ga xawoon nañoo sonn loolu, déggoon naa ko moom.
Dégg ngeen.
Waaw, ba amoon na ñu ci jotoon na jël sax di kër ga.
Kon moom bi muy dem, seen maam bi muy dem dafa dem ak xam-xam bi.
Waaw, waaye nag waxoon na dana am ndono.
Waxoon dina am ndono.
Waaw.
Waaw, léegi dinañ laaj jinne bi ba xam xale bu jigéen bi ba xam laal na ci ndono bi wala ndaa laalu ci. Léegi du déjà dugg ngeen, macha Allah, explique jinne bi wax na. Léegi yow, kan moo jëloon paaka démb bëgg a jam foofu kenn? Kan la? Paaka boobu kan moo ko jëloon bëgg a jam foofu kenn?
Man maa ko jëloon.
Yow kan?
Man Alain.
Mbokk yi, gis ngeen jinne bi nee na moom moo jëloon paaka bi bëgg a jam kenn, Alain. Kon nag dégg ngeen crime yi faral di am, rey nit yi, ñu si ëpp jinne yi la. Defe naa ne nag lu ne fàng kenn du ko jeex, Moustapha.
Am na solo.
Lii leer na. Alain démb naroon na def musiba fee Louga. Naroon nañ fi toog rek ñu dégg am na benn xale bu jigéen bu fa rey nit. Ñu naroon nañ dégg loolu. Léegi nag waa këram yi naxante ak moom ba daaneel ko, nangu paaka bi. Bu ñu ko bàyyi woon rek day jam nit, day rey nit foofu. Léegi yow lan nga jubloon ci paaka bi?
Rakkam bu góor boobu xaritam la.
Waaw.
Tout le temps ñoom ñooy waxtaan.
Waaw.
Rakkam bu góor bi da koy comprendre si lu bari.
Waaw.
Moo taxoon ma bëgg a yàq seen diggante.
Léegi yow loo naroon ci rakkam bu góor boobu?
Ma jam ko mu dee.
Léegi bu dee woon nag, xale bu jigéen, xale bu jigéen bi du am problème?
Moo ma si gënal. Parce que bi ma ko xamee ba léegi ci problème laa koy dugal.
Ah, problème yi mel nan nga koy dugal?
Ñëw naa ba kër gi muy sëy.
Waaw.
Fadd gorom Adama Jaxate.
Fatt?
Gorom Adama Jaxate.
Yow kan yaa ko fatt?
Maa ko fadd.
Yow Yow jinne.
Man Alain. Mu paralysé.
Du xale bu jigéen bi de, yow jinne bi yaa ko padd mu paralysé.
Waaw.
Léegi Waaw.
Moment boobu xale bu jigéen bi. Lim doonoo ci maamam.
Waaw.
Da koo daaneel di ko waxloo.
Di ko wax loo.
Naan kii li koy faj.
Waaw.
Du faju hôpital.
Waaw.
Mais waa kër jëkkëram yi ñi ngi jàpp ni rek feebar bi moo ko daaneel.
Aha, fekk ne.
Boobu man maa def li may def, man maa fàdd meer bi mu daanu.
Ana mère bi?
Dee na.
Kan moo ko rey?
Man.
Yow kan?
Alain.
Yow Alain. Mbokk yi, na leer de, du xale bu jigéen bi. Balaa ñuy seetaan vidéo bi yaakaar ne xale bu jigéen bi la, du xale bu jigéen bi, jinne bi ko dugg moom moo fàdd mère bi moo ko rey.
Bi mu fa nekkee ba ëmb taawam.
Ah.
Bi mu fa nekkee ba ëmb taawam.
Waaw.
Gorom bu góor laa njëkk a fàdd.
Goro bu góor bi?
Waaw.
Nu anamu moom?
Bis bi ñu waroon a ngénte asu.
Waaw.
Ci laa rey xale bi, ci laa rey goro bi.
Mais Mais Alain mi moom criminel la.
Goro bu góor bi.
Alain reykatu nit la.
Kon rey nga goro bu jigéen bi ak goro bu góor bi.
Goro bu góor bi laa njëkk a rey.
Goro nee na, Alain nee na goro bu góor bi la njëkk a rey, mbokk.
Obay Baabu.
Nu mu tudd?
Obay Baabu.
Ndeysaan, yàlla na Yàlla yërëm, xaaree ko aljanna.
Parce que ñooñu ay xaritam lañ woon.
Kon yow defe yaa nga kii wala kaana la kii, képp ku xaritoo xale bu jigéen bi da lay jéem a rey. Waaye nag c'est fini, yow moom dootoo reyati picc, weñ, yoo dootoo ko reyati, macha Allah, ci kàttanu Yàlla. Bu ma waxtaanee ak mbokkam mi bu ñu jubóowee.
Doomam bu góor yi man maa ko rey.
Doom bu góor kan?
Bis bi mu ko waroon a accoucher.
Waaw.
Bis boobu laa ko géntuloo ay jaan yu bari.
Waaw.
Mu rey yépp moom xale bu jigéen bi ci gént gi. Boobu man la maa rey doomam bu góor.
Si doomam bu góor moom xale bu jigéen bi yaa ko rey?
Waaw.
Kon nag mbokk yi, xam ngeen kii reyul goro yi kese, dafa rey goro ba pare rey doomu xale bu jigéen bii nii. Xam ngeen ne jinne bii baaxul ci société bi. Kii bu ma ko jàppul woon, macha Allahu, mar day taali, dana jeexal famille ñii, dana jeexal xarit, maanaam kii képp kuy xaritam.
Man maa ko ñaanloo baat diggante ma ak jëkkëram.
Yaa ko ñaan loo baat?
Parce que jëkkër ji dafa baax si moom.
Kon Kon ba muy ñaan baat du xale bu jigéen bi, yow la.
lu nekk la koy defal. Man maa joxe parole boobu.
Mbokk yi, gis ngeen ñu bëri ñoo ngi ñaan baat, fekk ne du ñoom. Moo tax bul joteeg sa jabar mu ne la may ma baat nga may ko. Jinne nga may baat de, du sa jabar. Ñu bëri ñoo ngi may baat fii, dem ba ci digg bi ñu rëccu, fekk ne jinne la. May ma sama baat rek, may naa la. Jinne nga may baat de, mayoo sa jabar. Loolu foog mu leer, ngeen bàyyi xel ci loolu. May naa la baat rek nga ne ko may naa la sa baat. Déedéet, bu la waxee may naa la, bul mayee. Boo mayee du nit ki nga may, jinne bi nga may, te fekk na jinne bi moo yàq sa sëy. Kon nag bàyyi leen xel ci loolu. Sëy yi bëri ñoo ngi tas, tasul. Sëy yi bëri moo ngi yàqu, yaakaar nañ tas na, tasul. Jinne bi mooy ñaan baat. Bu ko defee nga ne ko may naa la sa baat, fekk ne sa jabar yëgul tinul, day jékki-jékki rek gis boppam seen kër, mu ne waa lan moo ma indi fii man kat? Ñu ne ko da ngaa doon joteeg sa jëkkër, nga ñaan ko baat mu may la, mu jooy. Jigéen ñi bëri ñoo ngi ñëw fii di jooy, man sama jëkkër dama koo bëgg, dafa jékki-jékki rek mu ne ma may naa la, may naa la sa baat, te fekk ne du ndaw si moo waxoon, jinne waxoon. Kon nag ngeen bàyyi xel ci loolu. Defe naa nag TMS TV moo ngi yee ñu bari ci àdduna bi, ndax gis nga bu ma jàppee jinne bi dinaa ko laaj secret yi bëri, ñi ñaa ngi comprendre. Moo tax nit ki balaa muy ñëw fii dana comprendre bu baax a baax lan mooy jinne, dana xam li ko dal, dana xam jafe-jafe yi. Kon nag buñ la may ñaan baat rek nga maye, attention, ah, jinne yaay ñaan baat, parce que jinne yi bu dee dafa dugg sa soxna, mere la, buggul sëy bi, dina fexe ba ruube, dina fexe ba ñaan baat. Soo mayee baat nga yaakaar ne sa soxna, fekk ne jinne bi nga mayee baat. Kon nag moytu leen loolu, teg leen foofu seen baaraam. Jinne waxal, yow yaa ko ñaan loo baat?
Waaw.
Maanaam yow yaa ñaanoon baat?
Waaw.
Loo jubloon ci loolu?
Neex ma.
Mbokk yi, nee na neex ma. Kii xam nga ne wala kaana la. Boo leen déggee may wax wala kaana rek, genre yii la, parce que maanaam du ma xam lu ma leen di wax, ndax ay criminel lañu, maanaam lu xeetu lu bon bu ne dañ koy def. Moo waral ma leen di tuddee wala kaana, parce que wala kaana mënul weesu lii: nga ñaan loo ko baatam, rey doomam, rey ñaari gorom. Ak lan? Ak lan?
Waaye boo ko jeexee ba si biir, ay waa këram ñoo ko tooñ.
Waa këram nuñ ko tooñee? Ay waa këram.
Yebal bi ñu ko yebal mu dem këram, da koo bett, ndax boobu mi ngi toll diggante.
Waaw.
Boobu mi ngi doog a ëmb taawam.
Waaw.
Toll si ay 5 mois.
Waaw.
Décidé wul pour dem.
Waaw.
Parce que xale bu jigéen bi boo ko xamee dëgg.
Waaw.
Xam ni ku ñu war a waajal la. Waaye dañoo jékki-jékki rek buub ko mu dem, kenn muuru ko. Kenn def ko dara.
Ah.
Mu dem ci condition boo xam ne neexu ko.
Après? Léegi yow boobu yëpp yaa ngi ruube rek yow.
Boobu yëpp maa ngi ci biiram.
Yaa ngi ci biiram. Nga ne yow yeew nga.
Waaw.
Yow noo tudd nga ne jinne, noo tudd?
Alain.
Alain. Alain, waaw, nee na waaw, wax na turam, wax na atam. Kon yow Alain yaa ngi nekk ci yow xale bu jigéen bi, am nga ak moom njaboot wala amoo leen njaboot?
Déedéet, bëgg naa ko waaye mënut a nekk. Parce que li mu doon ci maamam moo koy protéger ci lu bari.
Moom lan la?
Demoon naa ba di ko dugal ci canal bi.
Canal pour lan?
Rey ko.
Ah, Alain mii kat kii moom wala kaana bu mag la nag. Booy wër wala kaana ba gis Alain, jàppal mbokk yi, pire wala kaana mooy Alain. Léegi yow Alain moom lan la doon ci maamam?
Moom day seet di ko nëbb.
Day seet di ko Waaw.
Bi mu gënee nekk xale. Mbooloo mu bari wuy si woon nañ ko. Waaye am ci ñoo xam ni.
Waaw.
Li muy gis arrangé wu leen ci ay mbokkam.
Waaw.
Ñu ne kii nañ tëj gémmiñam.
Waaw.
Yóbbu ko kër sëñ Mouhamadan Mbàkke.
Waaw.
Sëñ dan ne ko dafa teel.
Waaw.
Nëbbatul ba beneen jamono.
Waaw.
Parce que mbokk yee dox loolu. Ndax jamono yooyu xale bi li muy wax arrangé wu leen.
Dëgg la.
Mi ngi sulli seeni mbóot.
Mbokk yi, dégg ngeen jinne baa ngi wax. Dëgg la.
Waaye man leer na ma ni.
Waaw.
Fii ak jamono yi si kanam.
Waaw.
Léppay dikkaat te kenn du si mën dara.
Dégg ngeen loolu. Moom lu mu Moom lu mu doon ci maamam?
Côté boobu moom mënuma si dara. Day gis.
Day gis.
Day seet ci ndox.
Nee na day seet ci ndox, waaw. Ak lan?
Tey boo demoon Touba.
Waaw.
Bari na ñu ko fay fekk si.
Touba.
Boo demoon Dakar.
Waaw.
Bari na ñu ko fay fekk si.
Waaw.
Jëkkër bi mu nekk sax xamu ko.
Aha, dégg ngeen loolu.
Xamul kuy jabaram.
Nee na soxna si day seet. Gis ngeen li ñuy wax waliyan waliyaabe, macha Allah. Le roi, papay sëriñ si, le khalife général des jinne, le king of the king. Loolu la Yàlla dogal. Nañu nangu dogal tey suñu borom. Yàlla mën a maye, Yàlla buy maye du tàggoo. Yàlla amul ku ko seefu, moo seefu adduna bi, moo seefu lépp, moom mooy kenn. Kon nag mbokk yi, gis ngeen jinne bi lu mu fi développé dafa bari. Léegi nag ma bàyyi sama journaliste yi, bu ñu amee lu ñu ko bëgg a laaj, bismillah moon ngeen laaj ko. Question yi nag dina delluwaat ci magam, ñu laajaat lu jinne bi wax, ma ñëwaat. Kon nag yéen laay déglu.
Kon nag mbokk yi, ba léegi yéen ak ñu suivre sur La TMS TV.
Waaw, jox ko foofu.
Dugg nañ ci 4 heures du matin passé.
Jëlal pof bi.
Ñu ngi ànd ak le xalif général des jinne di Alaaji Thierno Moule Sow.
Jërëjëf.
Dégg ngeen jinne bi wax na fi révélation yu bëree bëri. Nee na am na 800 at. Bi mu ko duggee, bi mu amee 8 at la. Moom nee na melokaanu jasit la yor.
Non, melukaanu yeew.
Melukaanu yeew la yor. Mi ngi tudd Alain.
Alain.
Donc mu nekk ay mbir yu doy waar. Sànq defe naa ni laaj nañ question magam bi mu àndal yu baree bari. Jot nañ ko fi développé. Saliou, bu fekkee ni am nga question, ñu bàyyi la rek nga de continuer.
Tourné leen ko jinne yi, na tourné, na tourné, na tourné fii, na ñëw, na tourné, na tourné, na tourné, na ñëw ba ci man, na ñëw, na tourné.
Defe naa ni Saliou amul question, kon ba léegi mën nañ continuer.
Waaw.
Alors yow mii magam indi ko fii, yaa ngi suivre sànq ba léegi séance bi ak le khalife général, sëriñ bi. Ñu bëggoon xam lan nga ñu ci mën a jàngatal ci li nga jot a suivre ak li nga xam ni moom la jinne bi jot a développé, parce que dem na ba ka ne gorom bu jigéen, gorom bu góor, doomu xale bu jigéen bu góor aussi, ñëpp moo leen fàdd, maanaam moo faat seen bakkan. Kon nga gis ni jinne yi ñooy lëmbe fépp ci kaw suuf. Jinne nekk na lu garaaw a garaaw, parce que defe naa ni ku jël paaka ba nga faat ki nga bokkal, defe naa ni loolu du neen. Ku jël sa doom bi nga jur rendi ko, defe naa ni nit bu normal du def loolu. Kon defe naa ni jinne nekk na lu doy waar.
Ñooy sant bu baax ndax fii mu nekk nii mbir mi gën naa leer. Ndax Alain mii.
Waaw.
Alain mii solo nañu, fatt nañu. Nelawatuñu, lekkatuñu, naanatuñu ndax moom. Lu ñu jot a am lépp def nañ ko ci pour Alain ak dimbali ñu rek, waaye mënut a sotti, mënut a sotti. Ndax li ko indi fii tey, li ko indi fii tey, yaakaar naa ne bu am woon ndono gi mu am du agsi fii, te loolu leer na ma. Ndax moom mii ay jamono bi mu ëmbee taawam boobu, bu mu ëmbee ak taawam boobu, ñuy bale koñ boobu mu dëkk fu muy sëy, daanaka timis dañ fay nekk. Am na bis ma doxantu ñëw doon ko seet si, fekk ko muy bale mbedd ba heure boobu. Ma ne ko: "Ah soxna si, heure bi de war la fee fekk, ndax ni nga mel war ngaa mën di teel a def li ngay def, bu heure bi balaa jot nga dem toog sa kër." Mu ne ma: "Ah, su ma ko defee dañuy wax." Ma ne ko: "Waa baax na, te ngaa def lu ma la man musuma werante ak yow." Te it amoon na ay jamono boo fàttali ko ba nga nekkee tut tànk, doon naa la wax bàyyi sa solin gii ngay sol, yii du sa wàll.
Ndax yow mii dafa mel ni dafa am lu ñu lay waajal te xamoo ko. Ñun nekk noonu ba ay fa ñu teg ci 2 weer lañ ci teg la ma ko wax dikk.
Maanaam?
Ndono gi dikk.
Ndono gi.
Ndono gi dikk ci moom. Te bu mu dikkee ci moom mii, gi nga moom mii buñ ko yóbbee hôpital, bu mu waree ci doom ji war a wasin, man xam naa ne doom bi du di indaale bàqan.
Noo ko xamee?
Ay yëg-yëg.
Noo ko yëgee? Yow it mbaar dafa am lu nekk ci yow wala?
Ah.
C'est important.
Nekkul ci yow. Est-ce que amuloo doonu ci sa maam?
Yow it mbaar amoo waaw Kay, te xamoo ci dara.
Ah de, man léeg-léeg nag dinaa faral di gént nag. Waaw, dinaa faral di gént di gis.
Macha Allah.
Waaw, waaye nag xam nga dafa mbir dafa am loo xam ne moom boo jàngut doo ci xam lu bari.
Dëgg la.
Waaw.
Goro bu góor ak bu jigéen bi mu wax que ni jinne bi moo ko fàtt. Am na loo ci fàttaliku?
Waaw, ndax booy seet goro bu góor bi moo njëkk a dëddu, ndax moom bu mu fa sëyee ba buñ koy waajal ngénte ci la kooku dëddu, ku góor gi. Ñu demaat ay jimmi jamono, gorom bu jigéen tànk yi commencé bañ, moom mi moo ko doon toppatoo, moo koy yëkkati, bu fa nekkut kenn du ko toppatoo, ndax dafa leen a bëgg, fonkoon leen lool. Te it Alain mii li mu wax ni dëgg la, dama koo seetlu, ku xaritoog moom dana fexe ba jaxase leen. Am na rakk joo xam ni ñoom ñaar daaw ñu tàqali ko, waaye fii mu nekk nii ñoom ñaar tey dafa mel ni xal ak caas.
Xal ak caas.
Waaw.
Wax na également ci digganteem ak borom këram.
Waaw.
Mu mel ni la tàqale ndaw si ak borom këram du neen aussi.
Waaw, loolu it du neen, ndax booy seet ñoom ñaar dañoo bëggante te Yàlla rek tax. Te it borom kër bi tamit lu mu am moo ngi koy jàppale di ko Waaw, mu ngi Sénégal, moo ngi koy dimbale bu baax.
Mu ngi Sénégal.
Lii ñu indi fii nii sax borom këram moo ko lijjanti jox ñu ko, ndax xam na ni yoruñu ko.
Borom këram ji mu tàggool.
Waaw, moom moo ñu jox lu ñu indi fii, waaw.
Kon kooku bëgg na ko.
Macha Allah, moom koy moom dañ koy ñaanal rek, ndax lii mu def ni yombut, yombut, ndax soxna si du benn yoon la daanu, du ñaari yoon. Am na boo xam ne si biir kër ga muy togg añ ci la daanu, ba mujj gi borom kër bi da ko ne bul toggate añ, naa la wutal kilo toggal, wutal ko jànq. Xam nga ni kooku bëgg na ko.
Bëgg na ko.
Waaw, tey bu mu ko ñaanee baat, may na ko baat, waaye neexu ko.
Maanaam du sagoom.
Waaw, du sagoom. Ba pare may ko baat, ba pare di ko toppatoo tamit, xam nga ni li jafe na. Jafe ngi nii, gor la.
Est-ce que jëkkër ji comprendre na que ni li xew yooyu yëpp du neen?
Waaw, jëkkër ji moom.
Mooy jëkkër ji mu tàggool ni, est-ce que xam ne ni du neen?
Jëkkër ji moom xam na ni moom am na rab yi ko dugg. Waaw, waaye nag xëy na jamono jii nag moom affaire ñaan baat boobu tamit jële na ko kaw, ndax rab bi ci boppam moo ko wax nag may na ko may baat, bu ko mayul baat dana ko faat.
Ah, rab bi moo ne jëkkër ji bu ko mayul baat dina faat kan?
Dana faat soxna si.
Ah, ok.
Xam nga Sànq
ko menacé. menace de mort ah.
Foofu mun nañ ci teg point, sëriñ bi.
Waaw.
Bëggoon naa ñu dellusiwaat ci li nga expliqué, dafa am solo.
Waaw.
Ci affaire faat bakkan bi nga wax léegi.
Mooy menace de mort.
Maa foofu dafa ne bu ko mayul baat dana faat soxna si, ndax dana ko dugal ci kanaal yi. Xam nga sànq rab baa ngi wax naan jéem naa ko dugal ci kanaal yi waaye sottiwut, ndax ndono lu mu àndal moo koy dimbali. Te wax na dëgg de, sànq suñu waxtaan loolu dama ko fàtte woon, ndax ndono li ci boppam moo tudd turu sëriñ bi.
Moo tudd turu kan?
Moo tudd Bu ñu pour ñu indi ko fi.
sëriñ bi. Pour ñu indi ko fi.
Waaw.
Sëriñ bi nii.
Waaw.
Thierno Moule Sow.
Waaw.
Ndono bi.
Ndono.
Waaw, ndono Ca Louga.
ca Louga.
Ndono li moo ko tudd, ndax buggul woon mu wax, da doon téye gémmiñ gi. Da doon téye gémmiñ gi. Fekk boobu man bu may jógee Touba di ñëw, amoon na saafara suñ ma joxoon, ma fexe ba ŋaangloo ko ba mu guuxu ba mu jàll. Bu jàllee rek day wax. Bu jàllee rek day wax.
Bu jàllee tuuti jinne bi daw.
Waaw. Waaw, moom ngoog moo tax mu naan li ngeen di def yi su ngeen koy faj Damay génn. Ba ngeen di def li ngeen di def ba pare mu ñëwaat, waaw.
Après ñëwaat. Mu ñëwaat. Wax na lu leer.
Moom ngoog moom sax doon na wax nii ci boppam naan ñett lañ: benn kenn ki góor la, kenn ki meer la, kenn ki jànq la.
Kenn ki góor la, kenn ki meer la, kenn ki jànq la.
Mooy lan?
Waaw, da doon wax ñetti jëmm yooyu ñoo ko sot, ñoo koy sot. Waaw.
Moom jinne bi.
Waaw, wax loolu, waaw, ñetti ñooñu ñoo koy sot. Waaw, mosoon naa dem si feneen. Mu amoon na sëriñ suñu seeti woon booru Ngumba, waaye kooku daa mujje wàcc liggéey.
Ngumba ngéew.
Waaw, Ngumba, waaw.
Léegi dinañ ko
Ndax buñ demee Ngumba, sëñ bi moom da ko gis rek ne yéen boromi bagage ngeen, te mu agseegul sax. Am kii yu mu ko joxoon pour ñu laax ko te gisu ko de. Mais buñ demee ba Louga war koo defal, mu ne li ngeen may defal du dara laaj dul lekk. Tey wax na dëgg, da ngay forcer forcer, du ko loo ko def def du mun a du jàll, da koy buruus. Il faut nga forcer ko ba nar koo gaañ. Waaw, moo tax fi mu nekk nii yaram yëpp ay yëpp, foo laal day metti.
Moom.
Moom mii, foo laal yaram bi day metti.
Macha Allah, defe naa ni mag ji développé na lu baree bari. Kon mbokk yi, ci kanamu xalif général ngeen ñu suivre sur la TMS TV, di télé bi nga xam ni moo feeñal lépp lu nëw. Ñu ngi ci 4 heures passées du matin. Donc ngeen gis ni sànq ba léegi ñi ngi développé lu baree baree bari jëm ci wàllum jinne, jëm ci wàllum rab, jëm ci wàllum dëmm. Kon ngeen gis ni jinne yi ñooy lëmbe fépp ci kaw suuf, jinne yi ñooy tas sëy, moom wax na ko, moo tas sëyam. Jinne yi ñooy pousser nit ki mu jël paaka ba nga rey ki mu bokkal. Jinne yi ñooy pousser nit ki ñu dem ci circulation bi di dëpp oto yi ñuy daanu, ay accident yoo xam ni kenn du xam lan moo ko causé. Jinne yi ñooy pousser ki nga xam ni dafa jur doomam ba pare jël paaka rendi ko. Xam nga nit bu normal du def loolu. Kon jinne yi defe naa ni ñoo lëmbee fépp ci askan bi. Jinne yi dañuy dem ba dañuy tëj sa wërsëg, dañuy bloqué ci lépp. Donc loolu defe naa ni nekk loolu doy waar. Waaye Yàlla suñu borom bind na ki nga xam ni mooy le xalif général jin de jinne, nga xam ni li ko Yàlla may moom rek la ko Yàlla may ci kaw suuf, muy duma jinne yi, di leen tuubloo, di leen téye fii ci këram. Moo tax ñuy wax ni fii mooy terminus bi. Kon ba léegi yéen ñu suivre sur la TMS TV, ñu ànd ak Pape Diagne ci caméra bi. Ñu nekk fii nag 4 heures passées de quelques minutes ak le khalife général ci Alseyni Saliou. Ñu on est tous là, ñu ngi fi, nalaw du am, parce que saa su ne rek ñi ngi ci waar bi ak sëriñ bi. Gis ngeen ci suba ba léegi ñi ngi enchaîné nar a jëmale bërsët. Nit ñi ñi ngi tëdd di nelaw, sëriñ si ñi ngi tëdd di nelaw, waaye defe naa ni le khalife général ba léegi mi ngi toog di ànd ak ñun ci liggéey bi. Kon loolu aussi am na solo. Kon defe naa ni di ko ñaanal rek Yàlla suñu borom di ko defal gudd fan, di ko defal wér-gu-yaram, parce que koo xam ne il est toujours au service des populations, nekkal fi jàmmu askan bi. Kon defe naa ni kooku Yàlla suñu borom rek lañ koy bàyyee, Sall.
Am na solo, Moustapha, comme tu l'as si bien expliqué, il s'agit d'une situation assez particulière parce que cette donc demoiselle que vous voyez est accompagnée par son grand frère. Donc ils habitent à Louga. Donc elle est possédée par un esprit, par un djinn. Donc depuis très longtemps, depuis l'âge de 8 ans, donc pendant donc le crépuscule. Donc vous voyez, c'est une situation vraiment difficile parce que l'esprit a révélé plein de choses. C'est l'esprit même qui l'a poussé à divorcer et l'esprit qui a tué donc ses deux gendres, qui a aussi tué donc son premier bébé. Donc vous voyez, c'est assez particulier, un esprit qui est âgé donc de plus de donc de 800 ans, donc un esprit qui est âgé de 800 ans, un esprit qui dit qu'il l'aime et c'est pourquoi qu'il est en train de le suivre, de la suivre du moins, qu'il est en train de la suivre, de la posséder et de gâter sa vie, de gâcher sa vie. Mais donc ce qui a un peu sauvé donc la demoiselle, c'est parce que son grand-père était en train donc de soigner des gens. C'était un grand marabout. Donc c'est ce qui l'héritage donc venant de son grand-père qui l'a un peu sauvé, parce que l'esprit a voulu à maintes reprises la tuer, mais ça n'a pas abouti. L'esprit, ce qu'il fait, c'est chaque jour que la demoiselle est en bon terme avec une personne, il fait tout donc pour amener des difficultés, amener des inconvénients entre donc elle et cette personne. Donc vous voyez, même avant-hier, elle a failli Tuer son frère. Elle avait un couteau pour tuer son frère. C'est parce que c'est l'esprit qui la pousse à faire ce genre de choses. Donc,
Pardon, c'est pas l'esprit qui l'a poussé, c'est l'esprit qui, maanaam jinne bi ci boppam moo bëggoon rey.
Oui, c'est ça.
Esprit bi moo ko poussé de. Moom instant boobu esprit bi moom moo ko bëgg a rey.
Voilà.
Du nit ki.
Pour être plus clair, c'est l'esprit même qui voulait tuer, donc qui prenait donc le couteau pour tuer donc le frère de la sœur. Donc c'est pas la personne, mais c'est l'esprit, comme le marabout l'a si bien dit. Nous sommes maintenant dans la séance de consultation. Donc vous voyez, l'esprit a pu révéler plein de choses. Alors donc d'ici peut-être quelques moments, le maréchal devra donc parler avec donc son frère pour savoir le sacrifice à faire pour pouvoir soigner donc la demoiselle. Alors son frère aussi a eu à donc témoigner, a eu à révéler, à dévoiler donc plein de secrets qu'ils sont partis voir donc beaucoup de marabouts, mais qu'ils n'ont pas eu gain de cause. Et c'est ce qui est en elle qui a même donc cité le nom de Thierno Moule Sow, qui leur a demandé tout simplement de venir ici parce que Thierno Moule Sow était la seule personne qui pouvait tout simplement la soigner. Ladies and gents, dear followers of TMS TV, this very lady you seeing is accompanied by, you know, her brother, and they are coming from Louga. She is now possessed by a jinn, and this very jinn, this very spirit is following her since she was so very young. You know, she was following her in the evening time, and then this very spirit is destroying her life. This spirit even destroy her marriage because she just, you know, this spirit pushed her to divorce with her husband. And then right now you can see that the spirit even killed, you know, her father-in-law and then her mother-in-law, and then the spirit was even trying to kill her firstborn child, you know, her first baby, because, you know, the spirit is, you know, a very wicked one. Whenever the girl is in a good mood with a person, the spirit is doing his best just to destroy this kind of situation. Even, you know, the day before yesterday, the spirit was just taking a knife, trying to kill the brother of this very girl. You see that that's what is happening right now. And then they went to see many marabouts without having any satisfaction, and that is what is inside this very lady who told them to come to see Thierno Moule Sow, because Thierno Moule Sow is the only, you know, marabout who could be able to heal her. So that's what is happening right now. We are in the healing session, and the Marshal Thierno Moule Sow will be talking to, you know, the brother of the lady to see which kind of amount of money they will give so as to, you know, be able to heal this very, you know, lady. Okay, so I will just let the floor to the Marshal, the Khalif General of the Jinn, the king of all the kings. He will just, you know, finish this seeing session, and we're gonna see what will happen after.
Macha Allah, jërëjëf Saliou Samb, jërëjëf Moustapha Fall. Mbokk yi, gis ngeen maa ngi fii ci équipe bi, ñoom Alseni Silla Moule, Pape Diagne, macha Allah, ñoom Diop, ñoom Yaatma, macha Allah, ak sécurité yi ñoo ngi ci liggéey bi. Actuellement ñoo ngi ci 4 heures 37, 5 heures moins 23, dugg nañ ci dimanche, aha, le 27 décembre. Mbokk yi, kon nag gis ngeen jinne bi wax na lu bari, expliqué na lu bari, nee na ndonu xale bi moo yabal fii, moo leen fi yabal. Macha Allah, kon xam ngeen ne ndonu yi ñoo ngi may bàyyi xel, rab yeeg, jinne yeeg, dëmm yeeg, nooxóor yeeg yëpp ñoo ngi bàyyi xel Thierno Moule. Ndax nag Thierno yàlla fi, yàlla la fi nekkal. Man kaana lillaahi kaana laahu lahu, ku nekkal yàlla, yàlla nekkal la. Yadillaahi fawqa aydiihim, jungo Allah hina e jungo am. Macha Allah, suñu borom nag moo ma jox xam-xam, jox ma baatin, ba pare dooleel ma, kattanal ma. Gis ngeen jinne bi li ma ko teg, nit musu ko teg. Rey na ñaari goro, rey na doomu xale bu jigéen bi, ba pare nar a rey rakkam aussi. Kon xam ngeen ne kii jinne bu doy waar la, jinne bu am kattan la, bu am doole bi nga xamante ne kenn kenn mënu ko dëkku. Macha Allah. Léegi moom ñaata jinne ñoo nekk ci moom? Yow kese wala? Yow kese yaa nekk ci moom wala? Waaw. Ah, yow kese yaa nekk ci moom wala? Ah, yow kese yaa nekk ci moom wala?
Déedéet.
Ñaata jinne ñoo nekk ci moom?
Ñaata jinne ñoo nekk ci moom? Ñaata jinne ñoo nekk ci moom?
Yeneen ñaar yi si bokk. Dañ cee wàllu yaan si.
Ñoom nuñ tudd?
Kenn ki mi ngi tudd Mariama.
Mariama.
Kenn ki mi ngi tudd Awa.
Awa. Kon am na yeneen ñaari jinne yu ko yu to yu maanaam yu warayaan si. Ok.
Sëriñ yi ne woon nañ koy jéem a faj.
Waaw.
Bañ xamee ne xale bi jigéen bi am na xam-xam bu nekk ci moom.
Waaw.
Ci lañ doon jéem a def ay jinne si moom pour jël li nekk si moom.
Waaw.
Di ko dolli seen liggéey.
Waaw.
Far mu jul sotti.
Waaw. Loolu ñàkk maanaam ñàkk wóolu li nga yor. Defe naa ne boo yoree lu mat doone da ngay nangu xam-xamu jàmbur. Loolu ñàkk fayda la, mbokk yi.
Ñaar ñooñu wàll yaan ci xale bi jigéen bi.
Waaw.
Munuñu dara.
Ñaar ñooñu mënuñu dara. Ñaar Waaw.
Ndax li xale bi jigéen bi àndal. Moo leen téye.
Moo leen téye. Léegi xale bu jigéen bi lan ak lan la àndal?
Leen de xamal naa la ko. Sarax bu mu la mën di digal na nga ko def.
Waaw.
Te lu mu la mën di seetal yi du dañ.
Waaw.
Te ndox bu mu la jox def si ñaan.
Waaw.
Boo ko jëfandikoo li ci bëgg di nga ko am.
Waaw. Léegi yow lu tax nga jàpp xale bu jigéen bi nga sonal ko? Lu tax moom Lu tax moom mënu la def ay kurpu karta?
Dafa dëgër bopp.
Lu tax mënu la ñaan, mënul def ñaan yow ba nga génn ko ci ndoxam boobu? Lu tax mënu ci def ñaan ba yow nga fulkaan nga bàyyi ko? Lu tax mënul def sarax ba yow nga bàyyi ko?
Man damaa nekk koo xam ni.
Waaw.
Moment boo may waajal.
Waaw.
Doo ma gis.
Ah, moment bu ñu lay waajal duñ la gis. Boo koy gis ngeen jinne bi dafa garaaw. Jinne bu am bopp la, nee na moment buñ koy waajal duñ ko gis. Waaye gis ngeen la xalif général des jinne, le king of the king, le roi médecine traditionnelle du monde. Maa waaw, loo garaaw garaaw ak loo doy waar doy waar, bu ñu jàkkaarloowee nga wàcc zéro. Loolu nag suñu borom la, du man. Macha Allah, dégg ngeen loolu. Maanaam fajkatu sëriñ si, di faj sëriñ si, di ñaanal sëriñ si, di dimbali sëriñ si, mooy la xalif général des jinne, bàyyi sëriñ si, bàyyi jinne yi. Mbokk yi, kon gis ngeen loolu. Léegi nag loolu leer na. Léegi nag kon ni ñuy def, ñu waxtaan ak magam moo toog ni, bu ko defee bu ñu waxtaanee ba déggoo ci kàddu, ñu rocc maanaam jinne yi koy sonal, mu daal di am jàmm. Maanaam jinne bii nii dañ koy génne, génne tamit yeneen ñaari walaakaana yi, mooy xawma Mariama ak Awa xawma. Bu ko defee soxna si mën a am jàmm, dellu ci sëyam, ndax jigéen amul leen lu dul sëyam. Tey macha Allah, jëkkër ji bëgg na ko, di ko dimbali. Tey kon xam ngeen ne jëkkër ji bu seetaanee vidéo bi dana xam ne ndekete jabaram ñaanu ko baatam. Moo tax buñ la ñaan baat rek nga maye, parce que c'est grave, ñii dañoo doy waar. Jinne Thierno Moule rek moo mën ci ñoom dara. Ñii dañoo bëri pexe, dañoo garaaw, dañoo doy waar. Waaw, yow est-ce que xamoon nga ma? Est-ce que xam nga ma yow jinne? Est-ce que xam nga ma?
Bu yàgg.
Fan nga ma xamee? Foo ma xamee?
Yàgg ngaa toroxal sama ay mbokk.
Nee na yàgg naa toroxal ay mbokkam jinne. Say mbokk ñooy toroxal ay nit, man it ma leen di toroxal, loolu kese la.
Bu doon sama sago kase du ma fi ñëw.
Nee na bu nekkoon sagoom du fi ñëw. Lu tax? Waaw.
Fi arrangé wu ma.
Nee na fii arrangé wu ko, ñoom ñu bon ñi. Kër Thierno Moule, galle Thierno Moule, galle Allah daarullaahi.
Ba ma fi duggee ba tey maa ngi wàcc, sama xel mi di teey.
Parce que da ngaa jubul, da ngaa baaxul, da ngaa nekk jinne bu bon. Fii nag jinne yi set ñoo fi ne. Lan moo tax ngay wocc? Lan moo tax sa xel di teey? Ah, aha, waxal.
Daam loo xam ne daf maa manqué tey.
Dafa am lu la manqué.
Waaw.
Mooy lan?
Deret.
Deret moo la manqué.
Waaw.
Yow da ngay naan deret.
Waaw.
Deretu lan ngay naan?
Bu ma am rek.
Deretu lan? Waxal lan, ban deret nga daan naan?
Dama daan jëfandikoo bu nit.
Deretu nit, mbokk yi, jinne bi dafa daan naan deretu nit. Mbaar xale bu jigéen bi daawoon naan deretam?
Munuma ko.
Ah, deretu ñan nga daan naan?
Ku nga xam ni dem naa ba nga xam ni jekku naa sa bakkan.
Nga naan deretam.
Waaw.
Aha, kon nag gis ngeen kii dafa doon naan deret, waaye bu mu duggee sama kër naanatul deret. Ba mu duggee fii du fi naan deret, ndax nag fii moom deret amul fii, macha Allah. Kon nag mbokk yi, jinne baa ngi noonu. Léegi nag, macha Allah, ñu waxtaan ak magam, ñu ñëwaat pour génnee ko, surtout un point un trait. Defe naa ne leer na. Yéen ñi doon seetaan, xam ngeen lu bari, comprendre ngeen lu bari. Ngeen xam ne nag xale bii du moom mooy wax, jinne bi mooy wax. Jinne bi moo rey goro yi, jinne bi moo rey doomam. Kon nag ngeen xam loolu, ngeen xam ne nit ki bu daanoo fii, li ne ci moom mooy wax. Ay jinne yi nekk ci ñoom ak ay dëmm yi nekk ci ñoom mooy wax, pour mu leer, macha Allah. Kon nag ñu waxtaan ak ñoom mag yi. Nga ne lan?
Dàqal ñi ñi ñibbi. Ñi amuñu dara, ay walaakaana lañ. Lépp lu ñu amoon def nañ ko si xale bu jigéen bi.
Nga ne ñoom ay lan lañu?
Ay walaakaana lañ, amuñu dara. 60 000 lañ la indi, 60 000. Amuñu lu la fayee. Dàq leen ñu dem seen yoon, dàq leen ñu dem seen yoon. Dama soxla sama liberté. Dama kontaan. Amuñu xaalis, amuñu xaalis bu ñu fajoo. Ñii di ay walakaana, amuñu xaalis. Laaj leen 4 millions.
Nga ne gis nga nu muy reewee, nga voix bi.
Ñi ay walakaana lañ, amuñu dara. Laaj leen 4 millions, amuñu dara. Kii 100 000 sax amu ko.
Jinne bi kii booy wër wala kaana dëgg dëgg, jàppal. Boo gisee kii jàppal. Jinne booy wër wala kaana dëgg dëgg, boo gisee jinne bi jàppal. Xool ko, filmé ko. Dégg nga lu muy wax, muy saboté ñi. Ah, dégg nga lu muy wax? Ubbil buntu bi. Kii booy wër wala kaana dëgg dëgg dëgg, boo ja xoolal muy ree. Nga ne lan yow? Nee na dafa kontaan. Nee na ñi amuñ dara. Si kii salopard la.
Libéré leen ma, ma dem sama yoon. Tey laay gën a am pouvoir, parce que fi ñu ma andi yokk nañ sama mer.
Kii ab salopard la de, ah.
Alors, vous voyez, donc il s'agit d'un esprit assez vraiment particulier.
Léegi nag dinaa wut nañ ko duma duma yu metti.
Vous voyez la manière dont il rigole parce qu'il dit qu'il est content, Parce que tout simplement, les parents donc de la demoiselle n'ont pas la somme requise pour le moment pour pouvoir donc la soigner, pour pouvoir soigner la dame. C'est pourquoi l'esprit est assez donc content. Il est vraiment heureux parce qu'il se dit qu'il va rentrer donc comme ça, sans pour autant qu'on puisse soigner la demoiselle et qu'il aura encore beaucoup plus de pouvoir. So, ladies and gents, dear followers of TMS TV, you can hear the spirit laughing, laughing loudly because he's very happy, because he's saying that the family, you know, the parents of this very lady don't have the amount of money they must give, the amount of money that they must give right now so as to heal this very lady. That's why he's very happy. Then he will just go back home without being, you know, just, you know, I mean, transformed or got out by the Khalif General of the Jinns. That's why he's happy. And then he says that today his power will be, you know, doubling again and again because he will be so powerful. And then the Khalif General of the Jinn won't heal the lady right now, won't heal the lady today because the parents don't have the money that they have to give. Moustapha Fall, donc gis nga jinne bi ni muy ree, mu mel na ku kontaan trop. Nee na pouvoir am sax dina yokk parce que ñi nga xam ne ñooy parents xale bu jigéen bi amuñu xaalis bi nga xam ne moom la ñu war a fayee, amaguñ ko, donc yoruñu ko. Léegi moo tax moom kontaan na parce que xam na ne donc du ñu mën a faj xale bu jigéen bi te pouvoir am dina yokk.
Ndax dina gën a mer.
Dina gën a mer aussi, pouvoir am gën a yokk. Defe naa Moustapha loolu doy na waar.
Waaw, defe naa ni li mu wax ñun ñëpp ñi ngi ko doon dégg ci biti, donte buntu bi mi ngi tëju, mais même patient yi ci biti sax dégg nañ ko. Mooy li sëriñ bi wax rek, kii defe naa ni wala kaana dëgg dëgg la. Parce que mi ngi naan, ñi ngi koy dégg ci biti mu naan moom fi mu ne nii dafa kontaan parce que day ñibbiwaat, parce que ñi ko fi indi muy parent xale bu jigéen bi amuñu lu ñu ko fayalee. Mi ngi naan sax na sëriñ bi laaj leen 4 millions. Donc yëpp ñi ngi koy dégg ci biti. Kon defe naa ni dégg nañ ko bu baax a baax. Kon ñu delloowaat kàddu bi le khalife général, le maréchal.
Léegi waxal magam bi lan la xalaat ci lu jinne bi wax, lan lañ ci xalaat.
Jinne bi Waaw, jinne bi moom lu mu wax moom lépp dëgg la moom, ndax moom xam na fépp fu mu mënti dem joxe nañ fa xaalis ba fii mu nekk nii dana dem ba xamatu lu ñuy def.
Waxal rek.
Fii mu nekk lu ñu fi indi nii sax, borom kër bi mu taqaloo ko moo ñu ko jox, moo ñu jox 60 000 démb ci ngoon. Tey suba sax lañ ko joog a jot. Buñ ko jotee ci lañ lijjanti oto fay ko 20 000 ñëw. Waaw, moom jinne ji moom wax dëgg na moom sunu alal yi ñu yoroon yëpp, lu mu wax dëgg la, moo ko sànk. Waaw, moo ko sànk ndax yoroon nañ as tuut. Waaw, bu doon jamono yooyu lañ fi ñëwoon moom, kon xëy na duñ agsi fii. Waaye tey nag ñun naan bay wéy wéy na, waaye nag a sant Yàlla, sant Yàlla. Képp koo gis rek Yàlla la yaakaar.
Yàlla dong moo fi nekk.
Waaw, moom moo dong moo fi nekk.
Waaye léegi dem na ba ne yéen ay walaakaana ngeen, lan ngay wax ci jinne bi? Dem na ba xas leen quoi, kii ab walaakaana dëgg la jinne bi di ree nag.
Waaye de na xam ne lii mu def nii du ndamam de, ndax nit doo ko yàpp, yàqal ko ba pare wëlbati ko di ko xas. Yàlla de du seetaan loolu, te Yàlla mosu koo seetaan.
Jinne, tontul mag ji, tontul mag ji. Lan ngay wax ak magu xale bu jigéen bi? Lan ngay wax ak magam? Tontu ko. Lan ngay wax ak moom?
Ma duma wax ak walaakaana.
Nga ne?
Duma wax ak moom.
Lu tax doo wax ak moom?
Parce que walaakaana la moom di wax sax reerul.
Booy wër salopard, sooy wër salopard dëgg, boo gisee jinne bi tey.
Jabaram mi ngi ëmb ba diis. Heure bi waroon na ko fekk am doom. Nii laa ko def.
Kan? Jabaru kan?
Moom jabaram mi ngi ëmb ba diis. Heure bi waroon na fekk mu am doom ba pare.
Waaw.
Maa ko samp ay bët.
Waaw.
Téye ko nii. Nii laa téye ëmb bi nii.
Li mu jotoon a yore si poosam.
Waaw.
Di ko waajalee jabaram.
Waaw.
Faxas naa lépp, dërëm sax amu ko. Mu toog fi di wax. Kii naa fekk la laa la wax. Jabaram mi ngi war a ami ji doom hôpital Grand Louga. Amul sax lu mu yóbboo jabaram hôpital. Mu toog fi di fen. Imbécile.
Léegi jinne bi lu mu wax ni yow lan nga ci xam? Lu mu la wax nii la loo koy wax?
Waaw, lu mu wax ni moom dëgg la moom. Ndax gone gi fii mu nekk ni waroon naa gane àdduna. Waaw.
Sa soxna?
Sama soxna, waaw.
Aha.
Waaw.
Lan moo tax ba léegi ganewul àdduna?
Ba léegi dañ ne kii maanaam dafa am lu ko téye.
Si.
Ñan ñoo la wax dafa am lu ko téye?
Kii xam nga moom, xam nga kër ga am na sama benn kii jabar mag joo xam ne moom it day seet.
Day seet.
Waaw. Soxna si dafa demoon. Léegi bu mu demee loolu mu wax ko loolu. Mu ne kii dafa am lu ko téye. Waaw.
Mais ba léegi xamu leen lan moo ko téye?
Waaw, ah, man maa ngi foogoon sax ni rawaan soxna si moo ko téye. Ndekete yoo du moom, ndekete ale mii moo ko téye. Te soxna si fan yee doon na ma wax ne ale da ko doon jéem a tiital.
Dafa doon jéem a tiital.
Waaw, da ko doon jéem a tiital.
Kon maanaam bu dul loolu, heure bi soxna si Fekk mu am doom.
waroon na am doom.
Waaw, loolu moom lu wér la moom. Heure bi waroon naa fekk mu mucc.
Loolu moom yéeme na di.
Ah, yéeme na moom, yéeme na lool lool.
Mbaar liir bi defoo ko dara, bébé bi? Bébé
Ci yéen la dépendre.
Nga ne?
Ci yéen la dépendre.
Nu mu dépendre ci ñun? Gis nañ
Lu ma daj benn rek tey.
Waaw.
Bu xefee daj ko fukk.
Mais kii wala kaana la de. Léegi yow mënoo woo sa mbokk yi ngeen xool ni ngeen di fexee pour ñu génne jinne bi, parce que xam nga tamit jinne yi boo leen génne aussi foog nga def ay sarax, foog nga def ay sarax. Mënoo leen génne noonu kese bàyyi leen fii. Man it dama am njaboot aussi, dañu waxante dëgg, yor ay emploi, ñëpp man lañ njaboote. Mënoo génnee jinne yi noonu kese nga bàyyi leen sa kër noonu kese, doo leen defal dara, loolu tamit baaxul. Léegi yow mënoo wax ak say mbokk yi. Léegi nag xam nga lu ma bëgg, yeewal leen ma ko ba mu dëgër. Jinne yi yeew leen ko, xàppee mo, yeewal leen ma ko, yeewal leen ma ko. Ñaari tànk yi boole leen, ñaari tànk yi ak ñaari loxo yi, ñaari tànk yi ak ñaari loxo yi boole leen ko, ñaari tànk yi ak ñaari loxo yi, ñaari loxo yi boole leen ko, boole leen ñaari loxo yi, diril leen ma ko mu fulkan génn néeg bi, na génn néeg bi. Néeg tey bépp xeetu bon bon, bépp xeetu soxor, wanal leen ma ko jinne bi wala kaana bi, na génn néeg bi, diri leen ko, diril leen ma ko jinna. Pare nga dama waaw, diril leen ma ko mu génn néeg bi, diri, xëcc leen ko, diri, diri leen ko, diri leen ma ko mu génn néeg bi. Moom wala kaana bi, moom jinne bi, diri leen ko jinne, diri leen ko mu gaaw, mu gaaw, diri, diri leen ko, xëcc, diri, diri leen ko, diri, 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 diri leen ko, diri, diri, diri leen ma ko, diri, diri, diri leen ko, diri mu génn néeg bi, diri, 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 diri leen ko, diri, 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 diri leen ko, diri, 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 diri leen ko, diri, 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 diri. Waaw,